Di waxee rek, yéen a ngi seen biir émission Live Show. Ku ci nekk fa nga nekk, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, naan la heure bu baax bi jotati na, muy samedi 18h. Du xewee fenn, fii lay xewee biir Lay'Art TV. Tey nag ma dalal benn ndaanaan boo xam ne xale la, xam li mu bëgg, mën li muy def. Du ma leen wax sax turam, mais dama leen di bàyyi moom mu présenté wu boppam. Pëcc.
Yaa asalaamaaleykum Fafa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Di kontaan bu baax a baax ci invitation bi. Di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di leen wax seen xarit, seen doom, ah Pëj Laay moo ñëw ngir bëggal leen daal. Di nuyu tamit ñi ma àndal, sama xarit ak sama soppe.
D'accord. Pëcc, kan mooy Pëcc? Su ma nee Pëj Laay tey.
Waaw, Pëj.
Pëcc.
Pëj Laay benn
Ak fu Pëj Laay bi jógee?
Benn artiste la bu nekk, mën naa ne ci banlieue bi, di góorgóorlu. Ñu ne ci di raam ba léegi, ànd seeg ñi ma war a àndal, sama groupe bi nga gis nii tey. Voilà, Pëj Laay bi nag nom de l'artiste la. Waaw, man ñu ngi may woowee Jibi. Voilà, mais Pëj Laay bi nom d'artiste la ba nga xamante ni tey moom laa utiliser ci art bi.
Wala yow yaa toog rek am envie tuddee sama Pëcc?
Bon. Du lu ma choisir sama bopp, ah. Depuis enfant la, ki ma ko tuddee ku ma jege la, mi sama raq. Waaw, mais avec ça dafa mujj continuer def law ba mënatuma si dara daal. Man ma dugg si art bi ni ah ma maintenir ko rek.
Nga maintenir.
C'est ça.
Dëgg la. Aïcha Pëcc, depuis kañ nga dugg ci musique? Da nga di doomu géwël? Da nga koo doon wala fan nga jëlee art bi nga xam ne tey jii ñu koy yaa ngi koy def?
Waaw, pour ma wax la nag, man du ma géwél ah.
Génn nga.
Waaw, presque ñi may àndal am na ay géwél, am na géer, mais man moom géer laa. Maa ngi bokk juste bu caaka daw faal faralaw bi des tratay ndeer, doon waalo waalo pire si ndey, waalo waalo si baay. Waaw, mais nee nañ la way moom doonatul fu ñu koy donnee. Yàlla moo koy def si yow. Yàlla def ko si man, ma bëgg ko ba pare di si yëngu. Voilà, ma débuté nag depuis 2013.
2013.
Voilà, maa ngi jaar si théâtre, def naa théâtre.
Ah, def nga théâtre.
Def naa théâtre, bokk naa série Riiru Tribunal.
Riiru Tribunal.
Waaw, bokk naa si série Tan Bombe bi doon am koor gi. Bokk naa si Dikon aussi. Yooyu yëpp joué naa si, mais chaque temps lu may joué di participer rek, maa ngi jël wàllu way bi laa doon incarné. Ba Yàlla def ni ma gënee sóobu si way bi, concentré aussi, voilà.
D'accord. Pëcc, bi ngay door, est-ce que da nga tëb tëb rek dugg ci théâtre? Est-ce que way bi nga li nga nekk ci daan nekk ci théâtre yi moo daan tax moo la inspiré woon ngay way, wala ci da nga nekkoon ci benn troupe de danse ou quelque chose comme ça?
Bon, man moom mun naa ne damaa judd rek way, parce que ku xam Cambérène, dañuy tàggat si diine, da ngay judd ne si daayira di sikkar, affaire yooyu noonu. Yàlla def dama teeloon a neex baat. Waaw, bi ma nekkee si loolu, jamono di dox, ma xaw a màgg tuuti, am sama benn xarit bu ma woo ni ma: "Pourquoi pas yow nga dem def art?" Ma koy nuyu de passage, Tafa Seck. Ma ne ko amul benn problème. Invité ma jour, ma ñëw seetaan si. Bi ma seetaan see, adhéré, bokk si théâtre bi. Voilà, ñoom tamit si seen biir ni ñuy xamee xale ak tolluwaayam, bu ñu defee si moom lii mën na ko jariñ ëllëg. Ñu formé ma tamit si way bi, gën a defaraat baat bi. Ma concentré aussi way bi, doon ànd ak ñoom nag fu ne. Dem nañ si fu nekk nag, ay festival doon joué. Dama doon joué ba wàcc sax, ay mag ñi nga gis nii ñu ne si théâtre bi tey bu retraité, paa yi dañ may woo si ruq ni ma: "Booy, demal nga def way, yow way mooy sa carrière, demal nga def ko, nga bàyyi théâtre bi." Voilà, si la continuer nag concentré wu.
Mais ak li nga nekk géer tey, ñi nekk géer ñëpp tey nekk ci art, day metti ci ñoom ñu dugg ci musique, parce que en général dañ naan way dañ ko bàkkee géwël yi. Noo dundee loolu ak sa waa kër, sa famille?
Waaw, mën naa ni sama famille aw ma si problème boobu. Man sama entourage yëpp laay wax tey, ku si dégg ni man damay woy rek, sa fierté la. Surtout bu ñu tourné ba gestu jàkkaarloog man si télé, seetaan ni lii seen doom moom moo koy def. Alors que commencement bi dinañ am jàq, dañ naan kii lan moo tax muy woy, ak ban papa la am wala ban maam bi woy. Wax naa la ko si début bi ni la woy dafa toll fa nga xamante ni amatul géer, amul géwal, Yàlla moo koy def si yow, don la. Looy bëgg nga suivre ko, def ko, parce que art moo toll foofu.
Ñoom tamit ñu teel ci bëgg la.
Voilà, moom ñu bëgg, surtout sama yaay tamit ma koy sant ak sama papa, parce que bi muy metti may liggéey métier, ñu jàngal ma ko nag ba ma mokkal ko. Ma doon dem ay répétition, da koy metti quoi, parce que moment boobu comprendre.
Ban classe nga bàyyi jàng?
CM2, classe gor ñi, géwél yi foofu la ñuy bàyyee. Géwél yi moom CM2 la ñuy bàyyee.
Ñun géwél.
Waaw, bon, mu metti trop, ah paa bi mënul woon comprendre début bi, parce que dañ doon toll ba 5 heures. Man dama amoon sama heure bopp, dama ko imposer sax.
5 heures bu ma liggéeyee wala 4 heures wàcc naa leen sama bagage. Bu ma waxee foo jëm, ma ne ko répétition. Ak liggéey bi lu mu tar tar. Xam nga mu nekk baaja nga xamante ne doom ja da ko jege. Bon, lu ma def neex na ko ah. Alors que may ne si affaire bi ba benn jour daal, mën naa ne affaire bi def ko surprise, ñu teg sama clip ci télé bi.
Premier jour bi mu toogee mu gis sa clip ci télé bi wala je sais pas, wala mu dégg ko. Bi nga ñëwee yéen ñaar ba ngeen jàkkaarloo, lan noo dundee loolu?
Jour boobu fekk ma suñu kër. Mais daf ma woo téléphone ni ma sa clip laa doon seetaan, encouragé ma, ñaanal ma. Ndeysaan, bi mu paree, xale yi sax ku nekk jël téléphone bi di wax ak man. Ma gis ni tey ñoom seen xol sedd na. Te man loolu moo doon sama fierté, mu dem ba apprécier li may def. Voilà, tey mu ñaanal ma, sama yaay même chose, moom mu seetaan ko, ñaanal ma affaire yooyu. Moment boobu nag tey famille bi koo dugg, say maam, say keneen ak keneen, ñu ñaanal ma. Foofu nag dinaa fa taxaw tuuti. Parce que si la ma sama maam woo. Parce que Wolof Njaay day wax deret, deret du fen. Deret du fen. Foofu la ma woo sama maam ni ma kat lii ngay def nii, am na sa benn papa bu ko jikki woon. Waaw, mu ni ma Yàlla dafa def mu génn àddina, moo nekkoon seen taaw. Jamonoy papa ñoom Njaga Mbay, Jaga Mbay ak ndem si Yàlla si du Njaay Kumba Rose ak keneen ki kati. Mu ni ma waaw, mu ni ma ñooñu la doon àndal. Mais Yàlla def te kenn teelu ko si xam, mais ñoom la doon àndal di way. Mu ni ma deret nag du fen, peut-être yow kooku nga jël
Maanaam su ma déggee ndono day dëgër, ndax moom nga jot a doon, waaye Yàlla teel ko fi jógee. Yàlla Yàlla saral ay xam.
Amin, amin, amin.
Léegi dama bëgg xam exactement instant bi ci yaa ngi ci ñaata son? Parce que wala album sax laay wax.
Waaw, sant Yàlla, defaguñu album. Ñu ngi tey bind nii di kale di teg di xool suivre suñu carrière, mais moment bi ñu ngi ci quatre morceaux yi nga xamante ni def nañ ko. Voilà, suñu premier morceau bi mu ngi noonu, sant Yàlla, quatre daal lañ defagum.
Quatre ban ak ban?
Def naa bu ñu naan Lan laa la def.
Lan laa la def.
Def naa Mbëggeel. Def naa Tonton Grand. Bi ma mujjee génn nag tamit, mën naa ni maa ngi ko tuddee Yaamum Lii.
Yaa moom lii.
Waaw.
D'accord, ban maison de production wala kan moo nekk sa ginnaaw di la dooleel koo xam ni wala da nga tëb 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 nii rek, yow yaa jël say fonds bopp pour di def say tournage clip wala say son et tout, nan la demee côté boobu?
Bon, Wolof Njaay nee na moom feccum liir bu neexee nday jaatee sa mbagg ya. Tout début metti na parce que man maa doon jël sama propre li ma am ak li ma mën dem def.
Te entre parenthèses, à part way bi dafa dara?
Maa ngi liggéey.
Looy liggéey?
Maa ngi yor sama magasin di liggéey. Magasin kii téléphone yi, affaire yooyu noonu. Beneen bi maa ngi yor ay décoration. Kantaan tey bu ma amoon benn mariage jàkkaarloo, man nga ma woo ma defal la décoration.
Ba pare ñëw.
Luwee la lépp ba pare ñëw woyal la. Gañe foofu deux fois. Voilà, c'est ça. Beneen bi fu ñu toll woon sax, ñu ngi woon si.
Ci nan ngay def.
Voilà, merci. Tout début bi moom dafa doon metti trop. Mais à la fin bi affaire yi xawee neex, tey gis naa si staff bi nga xamante ne tey ñoo fi ne di ma jàppale. Ndax bu ñu nee staff rek, li jiitu du ñi nga xamante ni dañ lay fan sax, mais ñii nga gis nii ñu toog. Tey koo si woo doo ko fay, doo ko def dara. Amour bi ñuy def ñoom ñëpp di am si yow yéene ëllëg pour boo avancé loo am ñu bokk ko. Kon d'abord staff bi fii la tàmbalee. Ñoom ñu siy jàpp, xaaruñu ma si dërëm. Xam nga bàyyiwuma kenn, ñoom ñëpp. Voilà, staff bi nga xamante ni ñoo géré wàllu communication bi yeneen, ñoom ñuy doog a ñëw. Tey mun naa ni ñooñu ñoo ma téye, mais bu dee wàllu ay maison de production wala leneen ak leneen, bon, gisaguñu daal ku ñëw.
Gisatuñu.
Voilà, mais
waaye xanaa yëgu ne Live Studio day def yooyu.
Waa kay, acca ñun moom dañoo ne si yoon rek.
Xanaa xamul Live Studio jeunes yi la fi nekkal. Te yéen rek comme yéen jeune talent yeeg yéen kese lañ fi nekkal.
Nee naa la kuy wër ku ko wéetali ak kuy wër ku muy fanaan, ku fu mu fanaan. Tëjal buntu du ñu boole. Kon acca li si kanam raw li gët.
Ayca, dama fay jaare ñu daal di dem seeti clip bu Pëj Laay, borom baatu wurus bi. Su ñëwee nga wax ma boo borom baatu wurus bi ak fan nga ko teg.
Ndeysaan.
Nañ dem ñu xool yi clipam bi nga xam ne mooy borom baatu wurus bi, ñu dem xool ko, clip bi di Lan laa la def. Ayca ñu dem.
Yamul yamul sa biir, yamul yamul la sa biir, waaw, yamul yamul la sa biir, yamul yamul la sa biir.
Mbëggeel a neex.
Gisee sedd sa xol te doo ko gis, soo ko bëggee gis, waaw, danga koy neexal, dafa metti. Mbëggeel gi daal dafa xew si jamono, yow daal wayal ma, ah, mbëggeel. Tey laa lay wayal, tey ma di la joobey, xale bi bëgg naa la. Ngor gi si yow moo ma wayloo, fu ma jaar di la joobe. Xarit yi wax nga të, yaay booy wax nga të, ni moom rekk laa loo. Xam nga ni dama la, dama la, dama la, dama la bëgg loo. Waaw, ku nekk ki nga loo, ku nekk ki lay daaneel, ku nekk ki nga bëgg, yow laa. Mbëggeel, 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 mbëggeel bu neexee dafay tas.
Ay ca clip baa ngi noonu di ndeysaan, macha Allah, xale bi nga xam ne moom dafa di boppam baatu wurus, baatu wurus. Nuyoo la rek ñi nga xam ne seetaan nañ sa clip, waaye nuyoo la nag suñu internet.
Waaw, béggal leen, da siy neex de.
Leen sa bopp.
Dëgg neexul.
Ñoom ñu xam yaay kan.
Yaddaake far yaddaake ma yendoo di la waxtaan doo fa ñaaw. Ndeysaan, lay lay la la. Wax leen ko yaddaake far yaddaake ma yendoo di la waxtaan doo fa ñaaw. Ndeysaan, lay lay la la. Hey, yàlla say basang la say basang la say basang, fu ma yendoo di la waxtaan doo fa ñaawe. Yaddaake lay lay la la, fu ma yendoo. Ay waay, am nga gaanu artiste, am nga gaanu artiste, ma am gaanu ndaanaan. Wooy, lii xeeñ budul cuuraay jongala. Yaddaake lay lay la laaw.
Dama leen doon ñamal dong lan moo tax moom mu dippee boppam baatu wurus. Petit Laye, sa diggante ak artistes yu ndaw yi.
Sama diggante ak artistes yu ndaw yi, ah, jàmm ak salaama. Waaw, ñi ma si séqal jàmm.
Mais moo tax gisuma la ci concurrence bi gars yi? Dëgg la, am nga tey, am nga ay clip, am nga ay son, mais comme gars yi ni leen di gisee, wala da nga demul ñoom ci seen label moo tax dégguñu la, wala lan la?
Bon, man sama.
Wala da nga am looy togg ba tey muy waaj a ñor, wala lan la?
Man yàgg naa togg, yàgg naa togg. Beneen bi mooy man concurrence wu ma kenn. Ku fekkee da ngaa jóg di concurrence.
Mais musique bi nag concurrence la ba.
Waaw, ñoom xam nga ku si nekk rek ak li lay tax a jóg.
Concurrence, xam nga tey.
Concurrence bi weesuwul man ma sañse ba rafet, war a way ñëw taxaw, sama morom bu ma jàkkaaroon faj la.
Te da ngaa wóolu sa bopp.
Ah, nit tamit booy dem armée da ngay.
Xale yi nag dañoo mën way, neexu ñoo neexu ñoo.
Jamono ji ñëpp a mën way, mais ku si nekk rek xam nga li ngay def ak fi nga mënee. Man li ma jaa li ma mën mooy su ma sañsee ba jekk jàkkaarloog yow, foo way ma way fa sa des.
Da ngaa wóolu sa bopp ba mu Mais est-ce que da nga ci way nii rek def clip et tout rek nga yem?
Waaw kay.
La say spectacle et tout, nan lay demee en général? Est-ce que nit ñi ñu ngi lay woo? Est-ce que nit ñi xam nañ la ba di la wóolu exactement, ba di la jox ñoom seen ay yëf nga leen koy jouer?
Waaw, loolu dëgg la. Xam nga, mën a way sax ñu ngi koy natte foofu, ah. Parce que nit moom, boo demee bay engagé ay programme rek, tey peut-être nit ñi am na fu ñu la teg, wala am na lu ñu gis ci yow. Bon, maa ngi joué ay programme, damay joué soirée, damay joué after work, damay joué ay xew, ngénte, mariage au anniversaire.
Mais lu tax du ma gis affaire yi di dàqe? Dëgg la, damay seetaan sa statut, yaa ngi def liggéey bu doy waar, macha Allah. Xëy na liñ naan rek lu jot rek yomb.
D'accord.
Mais lan moo tax duñ dégguñu la, wala da nga xëccagul mbooloo bi war dëgg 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 moo tax dégguñu Pëj Laay?
Waaw, loo gis rek.
Comme xale yi ñu koy defee léegi nag, xale yi osé nañ, waane nañ, mais Pëj daal.
Tepp tepp gën yuréet. Gis nga ni da ngay togg dara ba mu ñor. Mënumaa gëm nga def benn affaire ba nga xamante ni tey nit ñi dañ koy coow tey ak suba, après fàtte nañ la. Da ngay liggéey la nga xamante ni tey ëllëg dina ja gaarwaale moom. Damay wax li fi ne, parce que aar bi léegi, pour ma wax la, dafa am ay mouchoir à jeter. Dafa am la nga xamante ni da nga koy consommer.
Comme genre ñan ngay waxal wax ji?
Kon non, damay man li may wax nii, dama ko wax ki koy def, peut-être mën na xam ne li muy def ngir ëllëg mu bàyyi xel aar.
Artiste bi xewoon na fay, su ko déggee dina mere.
Ba dina tax mu góorgóorlu, parce que aar du la nga xamante ni tey da nga siy dugg nii rek avec plaisir. Parce que li ñuy def dalay jariñ, dafa yee doomu aadama bi, dalay jariñ yow tamit. Bu ma si naree dugg tamit pour tey suba ma xew, gannaaw suba ñu fàtte ma, xoolaat keneen, balaa caag damay toog.
Dëgg la.
Man dama bëgg tey fii suñu grand yi yegg, man ma yegg foofu wala ma romb ko. Ëllëg dinaa jariñ samay njaboot, dinaa jariñ ñëpp ñu bokk si man. Loolu nag li koy maye mooy liggéey, mais tëb tëb yi ni damaa bëgg xew. Léegi nag, comme fi ñu tàmbalee, maa ngi si sama pegg, sama côté, damay rayante foofu ba moom leen sama loxo, foo génn ñu topp la. Fa ngay fekk nag ñooñu tamit, après bu ñu ñëwee rek, li nga soxla da nga koy am.
Waaw, foofu day daal Loolu mooy togg bu ñor.
Loolu daal lay def.
Bu ko defee ñu daal di dem fekk ji suñu rubrique bi nga xam ni mooy Parles-tu français? Na comme ni ma ko waxee woon rek, fii artiste bu taxaw dinaa la làkk loo français.
Hii, yaa ngi def erreur.
Ay, ñu dem.
Yaa ngi tooñ.
Pëj Laay.
Ah.
Jàkkaarloo ak sa caméra. Nga jox n'importe quel conseil, que ça soit muy jigéen buy sëy ci biir këram, mais en français nga koy waxee, amul làkk wolof. Jigéen buy sëy ci biir këram, nan la war a téewee goroom, njëkkeem, ay beau-frère am et tout. Jàkkaarloo ak sa caméra nga wax ak ñoom.
Loolu cas
Nga wan ko ni yem seen deux terewul.
Ah.
Da ngaa waane aja wax ak moom.
Loolu cas communautaire la de. Bon, je parle avec les femmes, hein, parce que moi j'aime beaucoup les femmes. Ah, les femmes sont nos enfants, sont nos, ah. Non, da nga may bàyyi ma yeggali, parce que man samay français, français ngéwël la. Waaw, j'aime beaucoup les femmes. Ah, c'est nos mamans et les pères, ah voilà. Bon, je vous conseille que il faut respecter les valeurs de femmes. Il faut que respecter le mariage. Parce que le bébé, ça arrive tout le moment de màgg daal, ni ñu koy waxtee. Waaw. Liggéey ndey añu doom, noonu la ko ngéwél gi di waxee, du noonu? Waaw, léegi nga dugg si France, da nga may tooñ.
Ne woon naa leen artiste bi taxaw rek. Dinaa la loo làkkloo français par force, man fa faa dëgg lu neex.
Waaw, bon.
Lii rek ambiance la, teraanga la, waaye peut-être jàng du wees bés boo Yàlla am Fayal nga jàngiwaat.
Waaw. Yaa ngi may toroxal nag, lii moom toroxal. Ah, waaye tamit.
Toroxaluma la.
Eh eh.
Ñu dem suñu rubrique témoignage, ñu xam ne liñ naan nit baax na, waaye est-ce que mbokk yaa ko wax? Ñu dem ci rubrique boobu. Baye Mbaye, dégg naa yéen a bokk kër.
Ndeysaan.
Tey jii nii loo ko waxalul nit mënu koo xam. Pëjëm ngoog yaa ngoog, waxal loo xam ni ak sa aqulaay taala lan nga ko xamal.
Waaw, Pëj moom.
Jàkkaarloo ak.
Pëj moom sama xarit la. Waaw, mu nekk Baye Fall, nekk ku baax, nekk koo xamante ni même bu dul gàlleem koñam rek. Ay xaritu ñëpp la daal. Moom day bëggee ak ñëpp. Xam nga, nekkul dëkkul si koñ di wane ni man star la wala mooy loolu. Day nekk, waaw, dafa ne si koñ bi oyof, baax. Xam nga, alalam du ko boole kenn. Franchement, mu nekk nit ku baax. Yeah, bu ko Yàlla fayee xolam dina Dina dem fu sori si musique, incha Allah rabbi.
Lan nga koy wax tey ci musique bi? Lan la war a defaraatee toogaayam? Nan la war a def instant bi? Lan nga war a gis ni yow loolu la war a yokk ci carrière am pour mën a dem ci kanam?
Yeah, man moom su ma koy conseillé, xanaa ñu gën a kii rek. Déjà ñu ngi si ay répétition, confinement bi yëpp ñu ngi nekk si salle de répétition yi di répéter, di préparer suñuy morceau, nekk suñuy affaire. Waaw, di ko ñaax ñu gën a góor kiiwaat si répétition yi rek, nga xam ne biir su affaire yi kiiwaatee, dañuy gën a mën a avancer bu baax a baax, incha Allah.
Lan nga koy conseillé diggante moom ak artistes yu ndaw yi? Parce que gis nañu concurrence bi tar na. Ñi ñi ngi féetee fii, ñi ñi ngi féetee fee. Mais moom mi nga xam ne tey jii nii mi ngi jéem a yoon jël yoonu boppam. Lan nga koy wax en tant que sa xarit?
Waaw, art bi moom loolu mënul ñàkk. Nit moom boo nekkee si art, concurrence mënul ñàkk, mais fexeel ba chaque instant dee si nice rek. Waaw, nice si rek te xam ne art moom géej la rek, da ngay ñëw tànk ba doyal rek te du sax xaar.
Dëgg la.
Waaw, moom mu nekk si temps am rek, ñeneen ñi nekk seen temps, après ñu sekk jàmm quoi.
Dëgg la.
Yeah.
Aïcha, kontaanee naa la, Baye Mbaye.
Bëggee naa la.
Merci beaucoup, wax ji am na solo lool. Aïcha, ñu daal di dugg si rek sama sponsor, waaye balaa ñuy dugg dama naan merci Ndioro Fashion Beauty, moom mi nga xam ne tey moo defar bopp bi, moo jaar ci maquillage bi, macha Allah, jaar ci yére bi nga xam ne tey jii moom laa sol. Borom baax bi nga xam ni nee naa la madame Dir, yow defal lu la neex ba kenn laal la, ñaari xaritu jëkkëram mi ngi nekk fii Maris suñu ginnaaw, di numéro di 78 132 48 34, côté pharmacie Abdourahmane bi la nekk. Nee naa leen ku fa dugg ba génn yaay raw Fanjaay Indo, xanaa gisoo leen ma.
Cëp.
Ah.
Ay tàkk ba yàqu.
Aïcha Pëcc, ngeen daal di ñu mayaat beneen balaa ñuy continuer waxtaan bi vite fait.
Waaw, ayca, bu ko defee rek ñu dem ak suñu gars yi, mais balaa boobu damay nuyu ñi nga xamante ni tey samay jigéen Ba mbaam nuyoo, ma
Di nga nuyoo, di nga nuyoo, maa ngi Non, di nga nuyoo, di nga nuyoo, yéeg jeexal ko. Di nga nuyoo, yow jël sa temps.
Kon neex na gars yi.
Waaw.
Ñu yegg.
Acca.
Ok, dem seeti Coro Baye Samba.
Aïcha, na neex su baaxee rek ñu dem.
Ay waay, Coro Baay Samba, fekk sa yaay jël ma sani jaayoo may dollar bu la neex daago. Waaw waaw, lay lay la la may dollar bu la neex. Ay waay, Coro Baay Samba, ñàkk sa yaay jël ma sani jaayoo may dollar bu la neex daago. Waaw waaw, lay lay la la. Billaay fafano bal nga lay lay la la. Wax leen fafano bal nga lay lay la la. Lebu ndooy maali maareen dama lay waayal yow noo bal nga. Waaw waaw, lay lay la sani jaayoo may dollar fu la neex daago. Demal ndeysaan. Waaw waaw. Ay ma waay ndeysaan ndeysaan. Fonk leen sunu yaay, sargal leen sunu yaay yee. Jigéen la Yàlla suturaal, jigéen la Yàlla ormaale. Ay waay, yaay noobal lay lay la la noobal. Wax leen yaay noobal lay lay la la noobal. Su ma tukkee yaay Mbokkum yaay Mineta, yaay yëngu leen, yëngu leen. Ay waay, jànq bi si koñ nee na du sëyët baat. Wax leen, jànq bi si koñ bi nee na du sëyët baat. Te bu guddee yaay so demee sombi lay reere. Ñàkk sa yaay jël sani jaayoo may may la. Soo xoolee li ma jaaxal waa mbëggeel su mettee lool. Waaw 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 waaw. Ay waay, soo xoolee li ma jaaxal waaw mbëggeel su mettee lool. Ndeysaan. Waaw waaw. Ay waay, soo xoolee li ma yéem ni xale yi bëggee daf may sonal. Waaw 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 waaw. Saaru giij mamula, wuy saaru giij mamula, ndaari faru giiji maneya, wuy saaru giij mamula, saaru giij mamula, wuy saaru giij mamula, ndaari faru giiji maneya, wuy saaru giij mamula.
Newoon naa leen biir Laye Art di ngeen gis lu ngeen musul gis. Jeune talent yëpp laay waxati teg leen fi jàkkaarloo ci yéen. Dëgg neexul. Mais c'est tradition kese ngay traditionnel rek ngay yëngu.
Waa, dëgg neexul. Xam nga man li Youssou Ndour naan damaa mën si bii boor, mën si bee boor. Fii ñu nekk nii mbeeraay fi ne, mbeeraay xew, mbeeraay bëggal gaa yi ñu toog di la seetaan. Bu desee lu dul nag teg orchestre ñu def ambiance ba mu neex. Ndax maxaa ngi ne sa ginnaaw, laay ngi sa ginnaaw, ambiance rek la ñu mën. Sa waa ji lu mu awul neexul. Ah, sama jàmbkat yi ak sama tëggkat yi, ambiance ñoo si mën fuuf. Mais comme gars yi dañuy jàkkaar yow di la seetaan, faaw nga may leen nag mbeeraay bu saf-saf. Ñu xam ne nag mën nga démb, mën nga tey.
Mën nga tey.
Waaw kay.
Dëgg neexul, gis ngeen li tax mu dippee boppam borom baatu wurus bi du hasard. Mi ngi noonu te neen da ko doon doonoo lay dëgër. Donc ba tey maa ngi ci sponsor yi nga xam ni Kër Mataw Sootu di 78 247 90 41, moom mi nga xam ne day def unisexe, góor ak jigéen ñëpp lay ñëwal. EMB Fashion, EMB Beauty, moom tam mi nga xam ni mooy 777 734 72 36. Astou Ndoye mi ngi foofu ca Mermoz, en face poste de santé bi. Moom tamit day def yu baax, day def ay make-up. Gis ngeen sama émission bi passé, make-up bu baax bi ma def, moom moo sàjj ak man foofu def, jox ma tenue bu ne muut, ne ma fa faa defal lu la neex. Yow fi mu nekk nii sama sponsor daal ñoo mu ñoo tax na ma dara, maa ngi nii ndax jokkoo ba yàqu. Donc ayca ñu dem suñu rubrique buzz de la semaine. Vidéo baa ngi noonu di daw, ayca su baaxee ñu dem.
Ma jaar nii balaa jant bees.
Maa la wax lii de.
Ma gàddaa.
Yaa créé yëpp nii.
Tu n'as pas chauffé la voix.
Moom moo ko créé.
Ayca seen vidéo buzz de la semaine mi ngi noonu. Semaine bi yëpp vidéo bi nga xam ne moom ngeen gis léegi, moom mooy actualité bi. Ayca Pëcc, presque ñoo ngi ci njeexintalu émission bi. Est-ce que mën nañ xaar Pëcc ci beneen dimension tey bu dul ambiance mbalax kese? Tey gis nañ ay Wally Seck ou quelque chose comme ça ci musique bi nga xam ne ñoom ñu ngi ciy yëngu, di afromix wala loo xam ne tey extérieur dinañ ko mën a dund. Ndax tey mbeeraay bi Afrique la yem. Suñu Sénégal la yem. Du dëgg? Donc tey lan la ñu Pëj Laay di réserver dans l'avenir?
Waaw, man ku xam Pëj Laay ku nekk sax xam na ni afromix bi sax man daf ma neex, parce que am naa benn son bu ma dippee Tonton Grand. Afromix laa ko def. Dama naan yow xale bi ndànk, lii lan la, boo jekkoo da ngay baale la. Waaw, damay expliquer lu saf naag. Waaw kay, ndax loolu si afromix laa ko def, mu nekk lu doy waar, ma si way sañse, yaa ngi dégg.
Waaw, noonu la rek, parce que mooy li ma la wax sànq. Ñun li ñuy liggéey yemaluñu ko rek Sénégal. Dañuy bëgg mu dem international. Xam nga ku ko déglu, même boo xamul lu nit ki di wax sax, yow rythme son bi dalay neex. Di nga ko mën fecc aussi. Ah voilà, muy traditionnel di mbalax bi ñuy def, lépp la ñuy boole rek pour jàng ko. Wax naa la ko tout début, nee naa dama def théâtre. Théâtre dalay jàngal traduction yépp.
Da nga am maanaam daal pëj dafa mët bakaar.
Waaw, da ngay jàng, mataguñu nag, mataguñu, mais Waaw, ñu ngi sant Yàlla.
Macha Allah. Am artistes yoo xam ne fi nga jaar jaaruñu fa.
Voilà, mu ngi noonu. Léegi nag yooyu ñu jaar moo ñu dimbali tey ba dañuy mën a boole yooyu yëpp. Waaw, tey mën nañ jël spécial xawaare rek way ko mu jeex. Voilà, bu dee tey dañ la invité si afro ay xale yi ñuy xewal léegi noonu, da ngay yóbbu genre son yooyu, dañ ko fay fecc comme bi ma la waxal léegi. Voilà, bu dee soirée say mbalax yu saf saf, ambiance. C'est ça.
D'accord, léegi mot de la fin ak nga gërëm sa géer yi nga xam ne ñoom nga ma doon bëgg a waaxul.
Waaw, dëgg neexul, ah mënuma jóge fii te duma gërëm ñi nga xamante ni dañuy sonn si man guddeeg bëccëg di ma jàppale. Li si jiital nuyoo bi sama yaay Adja Naar Faye, di gërëm sama yaay Astulaay, sama famille yi nga xamante ni ñoom tamit seetaanuñ ma benn yoon. Di nuyu ku si mel ni Fat Sarr borom Espagne, Khoudia Jaxate Paris, Minetaka, ah Modou Sarr, fans club Pëj Laay bi, bàyyiwuma kenn, Maguette tamit borom Paris, ñoom ñëpp daal ku lim da ngay juum, mais képp kuy sonn si Pëj Laay maa ngi lay bëgg di la nuyu. Fallou Warriors Couture, ah sama marié bu bees bi, ah moom tamit di ko nuyu bu baax a baax. Di gërëm nag sama gars yi, ah ñoom maxa pour mu jàllale mi nuyu bi yëpp. Bay bay liñ la wax nii moo nekk si ñoom. Moo nekk si ñoom, ñoom ñëpp bu baax.
Waaw, nu ngeen dundee yéen confinement beeg corona bi ak instant yi soirée amul?
Waaw, métti na.
Xew yu métti yi amul.
Ñun ñëpp a ngi koy jooy. Métti na si man, métti na si ñoom. Parce que tey bu dul man du doon ñoom, ñoom bu dul ñoom du doon man.
Dëgg la.
Ku si xewle rek day woote gaa leen ñëw leen, lu ñu am ñu bokk ko. Tey bu ñu tëjalee fenêtre yëpp, tëj buntu tëj fenêtre, fan lañ jëm? Dañuy toog comme ni la kii wax, tëj suñu ruq di répéter, di dajale, après lu ñu am mën a rayante. Mais sinon bu la fas sa benn géer ba nga xamante ni fekk la fa teral la, wala yow nga génn li ngay ñafe di ko liggéey, day metti. Mais daal sant Yàlla la. Mën na doon lu gën si ñun tamit, wala benn temps ba nga xamante ni Yàlla ji comme ni ñu ko tëjee nii rek, tëj ñu si ñu liggéey, bu ñu génnee dara feeñ.
Dara feeñ.
Waaw, loolu la.
Incha Allah. Donc nii lay demee saa su ne, nee naa leen biir Lay Art, ndaanaan bu ngeen mënti xalaat rek, xaar leen ko fii, ngeen jàkkaarloog ñoom, ñu bëggee leen seen xol du laal laal. Nee naa leen jeu concours baa ngi wéy di dem ba léegi. Commande duggal nga abonné, nga commenté, ma daal di lay tànn. Nee naa la teral la, jox la ci bon de couture yi, bon de make-up yi, bon d'habillement yi, lépp a ngi fi biir Lay Art lay xewee. Amul feneen. Gisoo benn chaîne YouTube boo xam ne dala naan commenter ma teral la. Déedéet, man dama lay teral, teg la fii sama artiste.
Ndeysaan.
Xanaa du fii neex.
Absa Ndiaye.
Absa Chicha Ndiaye.
Saal bii Ndiaye, sama xarit boobu. Mënumaa dem te duma ko nuyu. Ndax nag lu njig njaag mooy njaag.
Dëgg la.
Moo ma booleeg yéen ma ñëw fii ñemee taxaw.
Dama ne bëri rek mu ne ma Pëj Laay.
Bilaay, nekk ku ma bëgg. Depuis bi mu voyagé ba ni muy ñëw.
Dëgg la.
Moom samay mbir rek a ko ñor. Kon maa ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Ndax Dafa ñàkk ki ñaan ku baax.
ku ñàkk ki ñaan. Dëgg la.
Maa ngi koy gërëm bu baax a baax.
Ayca, mi ngi noonu, Absa Chacha Ndiaye. Nee naa la yow lu baax rek ngay am, incha Allah rabbi, borom baax nga, ku ñàkk ki ñaan a ngi noonu, Pëj Laay. Donc ma bàyyi leen ngeen mbeeraay benn 2 minutes ñu tëjee ko, après ñu daal di jox leen rendez-vous ba samedi prochain, incha Allah.
Waaw. Ma jaaga mooy sa joor ay fu la naan di jaar gore nga. Ma jaaga mooy sa joor ay fu la naan di jaar. Ma jaaga mooy sa joor bay ay fu la naan di jaar gore nga. Ku si bëgg Sëriñ Saaliw sa loxo may xool yéen jaayu leen. Ku si bëgg Fafa kaay yow ay Fafa yow yow de suma waay. Maxa de bëgg naa laay dama yaay Fafa laay dama lay sama waaji kaay man de bëgg naa la Yàlla na ngay ma
Naa leen nii lay demee saa su ne biir Live Show. Service commercial bi nag, nee naa leen numéro bi changé wul, mi ngi nekk 77 782 90 90. Du xewee fenn fudul Live Show. Nee naa leen artiste bu ma ñeme ñeme seen talent rek. Soo ñëwee fi man ak yow dama lay testé.
Dëgg neexul. Ku soxla sama numéro nag na ma woo, ndax ñun bàyyi ñu dara. Ah, 77 022 95 78, di nga ma jot. Ma wax la ni muy demee, ni ñuy organiser anniversaire, ngénte, mariage, bàyyi ñu dara. Foofa toj. Jaajëf.
Ayca.
Nazim Mbaye boo jàppatee bu baax